Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen koy baalu, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaara ci àjjuma ji, di leen wax aljumaa mubarak. Mbokk yi, tey dañoo dikk ak yéen ci may leen yaari tegtal yu am solo. Benn bu ne ko am doom bëgg mu mucc ci li ñuy tudde seytaane, te mooy dëmm, te loolu yaakaar naa waxtaan nañ ci waxtaan wu yaatoo yaatu, waxtaan nañ ci waxtaan wu yaatoo yaatu. Beneen bi, yow ci sa jëmm bopp it, boo demee ci barab boo xam ne xañ na wóolu woo leen, wala boog am na lu nuru ak dëmm lu lay song, muy yaari tegtal. Dëmm nag duñ ci dikkaat, waaye képp koo xam ne gëm nga ne Yàlla am na nag, Yàlla am na rek, war ngaa gëm ne ak ndëmb am na. Loolu moom bàyyi ba nga teel koo xam, moo xam mas nañoo jëflanteeg yow, moo xam masuñoo jëflanteeg yow, waaye ñàkk gi ñàkk jëflanteeg yow bum tax nga weddi ko wala ñàkk gi ko ñàkk xam. Bu ko defee nag, tegtal bi mu lay may bu dee xale, muy aaya bi nga xam ne boo demee ca suratul Araf, yaakaar naa ma nga tolloog aaya 54, maanaam 54, ma nga tolloog aaya 54. Moo tàmbale: inna rabbakum allahu alladi xalaqa alsamawati wal ard fi sittati ayaamin summa stawa ala al arsh yughshi layla annahaara yatlubuhu xasiisa walshamsa walqamara wannujuma musaqaratin bi amrihi ala lahu alxalqu wal amru tabaraka allahu rabbul alamin. Ud'uu rabbakum tadarruan wa xufyatan innahu la yuhibbul mu'tadin wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uuhu xawfan wa tamaa inna rahmatallahi qaribun min almuhsinin. Yaari laaya yu dende la, danga koy bind téere. Bu ko defee sa xale bi nga xam ne dafa bëgg a mucc, te nga bëgg mu mucc ak ndëmm, nga defal ko ko téere baat. Lii mën a may nag ci laaya ji lu am solo la. Danaa la ci nettali benn xisa boo xam ne dafa masam koo xam ne kuñ masaana dénk gone rek, moo xam mu koy jàngal ab diir rek, gone ga day daal di faatu. Mu am nag kook ba muy bëgg a yóbbu goneem, mu bindal ko laaye ji, takkal ko, defal ko ko téere baat. Waaye kooku day daan def waxtu jëmee ci gone gi bëgg koo faagaagal rek, daa nekkoon ku ñuy tooñ. Waxtu bu jëmee ci gone gi bëgg koo faagaagal rek, bu ñëwee géej lay gis mu dox digg ak moom, géej lay gis mu dox digg ak moom. Mu def ko diir bu jamono ba nga xam ne mënulul xale bi dara. Bi mu ñëwee ci waajuru gone googu, mu ne ko: ah, yow kat sa doom ji, wax dëgg Yàlla, fa ma daan jaar ak gaay yi mënuma ko, loo ko defal? Mu xamal ko ne da ko wutal gàllaaj, te gàllaaj ju ndëmm la ko wutal. Kon ak ndëmmu ñaare, buñ la jéemalee ba sonn mënuluñ la dara, daana la feeñ wax la. Buñ la jéemalee it, wala boog ñu jàpp koo xam ne ña nga ca moom ba koo faagaagal, kooka bu jëfandikoo garabu ndëmb, am na ci xeetu cuuraay yoo xam ne da leen di wax loo, am na ci xeetu garab yoo xam ne faaw dana ñëwaat ci moom, maanaam fexe ba naxasaale ba junj la lu mel noonu. Loolu moom boo amee ak seetlu tuuti rek, te loolu lu ñu dal la ay yoon yoon yoon, danga ci bàyyi sa xel bu baax. Kon lii gàllaaj la goo xam ne lu mat a defal la mboolem koo xam ne am na ak njaboot. Beneen bi nga xam ne guma lay may la yow ci sa jëmmi bopp, ginnaaw da ngay faral di dem fu ne ak di fanaan fu ne. Laay ji ma lay wax nag mi ngi ci suuratul Baqara te gàtt na lool. Alam taraw annahum fi kulli waadin yahimuun, alam taraw annahum fi kulli waadin yahimuun. Mel na ne nag dama la waxoon ma nga ca suuratul Baqara, waaye nekkul ca suuratul Baqara, ma nga ca suuratul Shu'ara, laaya 226. Alam taraw annahum fi kulli waadin yahimuun. Boo koy jàng nag dafa am noo koy waxee. Bu fekkee da ngaa tëdd barab boo xam ne yaakaar nga ne Ay ndëmm ñoo fa nekk, wala tëdd nga ba guddi mel ne am lu la song. Bu ko defee da ngay boole say ñaari baaraamu sangleñ, nga jàng ko, xool jàng ko lu mat juróom-ñaari yoon, ëf ko ci baaraamu sangleñ yi. Bu ko defee nga roof ko ci say nopp, nga daal di gëmmu tëdd. Moom it laaya ju yéeme yéeme yéema la, nga xam ne jaar nañ ci ay yoon yoon yoon, jox nañ koy nit ñu jëfandikoo gis lu mel noonu. Moom boo ko defee ba tëdd rek, bu ñëwetee moom it dootu la gis, maanaam invisible ngay doon ci moom. Am ndox rek lay gis, am ndox lu mel ni géej, te géej xam nga ne kenn attanu ko, bu ko yanoo it dafay daal di teg fi suuf. Kon yaari tegtal yuñ la mayee ngi noonu yoo xam ne yu baax la ci ak ndëmb. Benn bi ngir yow la, nga mën di ko jëfandikoo waxtu moo jaaxlee, beneen bi ngir sa njaboot. Kon loolu lañ leen indiloon ci àjjuma ji. Di leen fàttali ngeen way di abonné ci chaîne bi, ndax bokk na ci lu koy dundal ak di ko tasaare. Wasalaam.